Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah inna waliyallah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Dikkaat nañu ci tafsirul Quran, suratul Baqara, aaya 99, aaya 100, aaya 101. Ginnaaw auzu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmani rahim. Walaqad ansalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiqun. Awa kullama aadu ahdan nabasahu fariqun minhum bal aksarahum la yuminun. Walamma jaa'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabasa fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Loolu moo di li ñuy war a jàng tey. Sababu nusuuli aaya yooyu nag, li ko waral, Abdullah ibnu Abbas nettali na ko. Boo demee ca Majmaul Bayaan dinga ko fa fekk, soo demee ca Tafsirul Xurtubi dinga ko fa fekk. Abdullah ibnu Abbas nee na Ibnu Suriya, te benn kaang la woon ci kaangi yahud yi, moo masa wax yonent bi ne ko: Muhammad, yow dey indi la góoñu dara lu ñu xam. Yàlla sax indi lu la ay aaya yu bir, yu leer, yu xel nangu, yu tax ñu mën laa topp. Yàlla daal di wàccee aaya boobu di walaqad ansalna ilayka ayatin bayyinatin pour won Ibnu Suriya ne ko waxula dëgg, aaya yi Yàlla wàcce yu leer la, te aaya yooyu ku ko weddi rek danga génn topp. Walaqad ansalna, wàcce nañu, ilayka ci yow, ayatin ay aaya, bayyinaatin yu bir yu bir yu bir yu leer, dara lu lëndëm newu ci, comme ni ko Ibnu Suriya di waxee. Wa maa yakfaru, waaye nag du weddi, bi aa ci laaya yooyu, illal faasiquun, ndare way buqeeku ya. Fasaxa ci boppam baat bi soo ko bëggee tekki ci wolof, buqeeku lay tekki. Buqeeku nag mooy ku sàngu woon ci dara ba yàgg nga génn ca. Boo demee ci luxal arabiya, baatu fasaxa la muy tekki moo di xuruju nawaati min arratbi, tàndarma ju ñor tàbbi ci suuf, bu xaree ba def ñaari ŋaal, ba saal ba woon ca biir bu xeeku ba génn tàqalikook ñam ba, loolu mooy fasaxa. Buñ ne fasaxa ci baatu naar, la muy tekki mooy fasaxati nawaatu, kembab tàndarma ba buqeeku na génn ca biir ñam ba ñuy lekk, loolu mooy fasaxa. Génn këtt topp itam noonu lay mel, lu mu yàgg-yàgg ci biir mboolem jullit ñi ab faasix lay doon, day jekki-jekki rek buqeeku ni ab saal di génne ci biir ñamu tàndarma tege fële.
Waaye daray njariñ nekkul ci moom. Moo tax mag ñi di ko tekkee génn topp. Waaye fasaxa moom mooy buqeeku na, comme ni saalab tàndarma di def génn ci biir ñam wi, wala ni àngaayab dimb di def génn ca biir ñam wa. Àngaay nag xam naa ne gaay yi duñ ko xam, waaye àngaay mooy saalab dimb. Li tax ñu di ko wax àngaay, bu génnee day mel ni guro. Wala xad arsalnaa, wàcce nañ, ilayka ci yow, ayatin ay aaya, bayinaatin yu bir. Wa maa yakfuru te du weddi bi a ci aaya yi ilal fasiquuna ndare way génn topp ya. Awa kullama aadu, moo ndax fu ñu diggee aadan ab dige ci ñoom rek, nabasa u dina ko firi farixun ab kuréel min um ci ñoom. Fu ñu diggee ab dige, ab kuréel firi dige ba ci ñoom. Danañ ko leeral léegi ci kanam. Balli fi nekk aksara um lu ëpp ci yahudi laa yu'minuuna duñu gëm. Wala ma jaahum ba mu leen dikkalee rasulun ndaw min indillaahi, ñu wóor leen ne ndaw li fi Yàlla la jógee, musaddiqun muy aji dëggal li ma maahum la ànd ak ñoom di Tawreet, nabasa sànni na farixun ab kuréel minum ci ñoom, allazi la nga xam ne farixun ab kuréel min allazina ci nga xam ne utul kitaaba indiloon nañu leen téere ba, kitaaba laa i téere bi Yàlla ba, wara asuurihim ci seen gannaaw yi gannaaw ya. Anab su mooy nga sànni ko ci sa gannaaw gannaaw, ka annahum mel ni ñoom laa ya'lamuuna xamuñu. Loolu moo di aaya yi. Li waral ay wàcc itam mooy Ibnu Suriya moo waxoon yonent bi ne ko yow dey indi la góoñu lu leer luñ mën a xam ba ñu topp la. Yàlla ne aha kañ, wàcce nañ ci yow ay aaya yu leer, waaye nag way génn topp yi ñooy lànk bañ koo gëm. Ñu dem ci tafsiru bayaan bi ci des. Dafa am ñoo xam ne ay naaki suuna lañu ci biir yahuud yi. Aaya bu njëkk bi day tegtale ne bokk na ci ay màndarga ak i tegtal yu doy yu leer yoo xam ne Yàlla jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko feddlil ne ñi nga xam ne dañoo won ginnaaw sa laaya yi yu leer yi ñoo la gën a xam ne li ngay wax dëgg la, ñoo la gën a xam ne li ngay woote dëgg gu leer la. Waaye ñoom li tax ñu di ko def mooy dañ koy def ngir seen jubluwaayu bopp ak sàmm seeni njariñ. Yàlla nag ne leen bëgg a taxawal seen jubluwaayu bopp ak sàmm seeni njariñ jarul ngeen di weddi dëgg te xam ne lii dëgg la, ngeen di lëntal lu lëntul te xam ne lii lëntul. Na leen wóor ne wala xad ansalnaa ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru bi alal fasiquun. Muhammad, wàcce nañ ci yow aaya yu leer yoo xam ne képp ku koy weddi mbaa ngay wax ne dafa lënt, yow dangaa nekk ab saay-saay, dangaa nekk aji génn topp. Aaya yooyu nag dañ cee war di xalaat. Li tax ñu war ci di xalaat ci ay Alxuraan yi day leeralal képp koo xam ne yaa ngi wër dëgg te di ko wër ci ak maandute. Jàng ay Alxuraan, settantal ko ni ko Yàlla di waxee, dina waral Nga xam ne alxuraan mii dëgg la, te yonent bii koy woote waxkatab dëgg la, te alxuraan ji téere bu màgg la. Waaye dëgg googu gu leer googu, koo xam ne sa leeru xol dafa fay ngir say bakkaar, doo mën a dégg ne alxuraan rek kay dëgg, moom rek lañu war a jàng, li mu digle rek lañu war a topp. Loolu moo tax kàccoor yi nga xam ne dañoo génn topp, dañoo riboo ay bàkkaar ak i ñaawteef, dañuy won ginnaaw alxuraan, duñu gëm yonent ak Muhammad, dañuy seeti leneen lu ñuy jëfandikoo di ko sukkandikoo ci wàllu atte ak doxal seen ak dund, bàyyi alxuraan. Ba léegi alxuraan dugg na foofu, wane fi xeeti melo yu ñaaw yi nga xam ne yahud yi dañ koo am. Yahud su ngeen àndee jëm ci lenn day def nukkuul. Nukkuul mooy ngundu gu suurlu, mooy bàyyi la nga dem moom mu bañ a dem. Am na baati wolof yoo xam ne waxatuñ ko, soo ko waxee nit ñi sax duñ ko nangoo, duñ naan loolu du baatu olof, fekk baatu olof la. Maanaam bu ñu la jàppee ne kaay dem, nga ne doo dem, ñu di la xëcc nga daar lu jëm ca ginnaaw, loolu mooy ngundu gu suurlu, bàyyi sa doole ca gannaaw, xëccu jëm gannaaw ngir bañ a dem. Loolu mooy an nukkoolu, mooy ngundu gu suurlu ci baatu olof. Diggee lu ñu war a def ba def jot nga bañ ko def. Loolu melo la ci melo yahud yi. Digge bañ koo def melo yahud la. Te ñoom sax moo di melawu mboor seen. Diirub jamono ba yahud ameek léegi, boo toppee seen mboor, digge bañ koo def, loolu moom lañ leen xamee, mooy seen jikko. Moo tax Yàlla ne leen awa kullama aadu ahdan nabaza'u fariqun min um bal aksharu um la yuminuun. Moo ndax fépp fu ñu diggee ab diggee, nga gis benn kuréel bu bokk ci yahud yi dajji dige ba. Lu tax? Ñoom la ëpp ci ñoom dañoo gëmut. Maanaam boo gisee nag Yàlla fu muy wax rek du maasale, day wax la ëpp ci ñoom, day wane ne am na ñoo xam ne ca seen biir daañu gëm wala gëm nañu. Li tax Yàlla adressé leen nag ne leen yéen ay fecckati kóllëre ngeen ci saa yu ngeen ko diggee. Maa ngi ci bokk na ci li tax yahud yi Yàlla melal leen ne leen yéen ay warkati dige ngeen. Digge woon nañu ak Muusa ca jaanibu tuuril ayman ne ko danañu jëfale ci Tawreet, waaye triyande nañu dige ba ndax dañoo soppi Tawreet, jëfewuñu ko. Digge woon nañu ak Muusa ne ko yonent Yàlla Muhammad mi mujj ñëw su dikkee daanu ko gëm xam te mi ngi woon ci Tawreet. Ba mu ñëwee ñii kole seeni paasi téere, ñii xoos ko def fa leneen, gëmuñu ko. Ñaari wor ci liggéey ngoog. Yahudu Bani Nadir ak Bani Xurayda ñoom dañoo digge woon ak yonent bi, bu yonent bi demee gàddaay ne ko duñu ànd ak ku lay xeex te duñ la xeex, soo amee sa problème génn lijjanti ji ko ca biti ñu nit noonu, bu amee ñu songu dëkk bi nag ñu dajaloo ñun ñëpp xeex ak ñoom ndax suñu bopp la ñuy aar.
Waaye loolu bañ ko defee itam dañoo dajji dige ba, defuñu ko. Ba arbul ahsab dikkee, dañoo ànd ak waa ahsab, jàppale leen contre yonent bi, jàppale leen ci ay soldaar, jàppale leen ci ay gànnaay. Looloo tax alxuraan ne leen yéen yahud yi, saa yu ngeen diggee rek da ngeen di wor, loolu mooy seen métier. Digg woon ngeen ak Muusa ca jabalu Tóori Sina ne da ngeen topp alxuraan yi Muusa ja mooy Tawreet, defu leen ko. Digg woon ngeen ak Muusa ca jabalu Tóori Sina ne yonent Yàlla Muhammad mi mujj ñëw bu dikkee da ngeen ko gëm, dikk na, gëmu leen ko. Digg woon ngeen ak yonent Yàlla Muhammad ne ko duñ la xeex, doonu xeex, ku lay xeex duñ ko jàppale, mujj gu ñuy jàppale yéefari Màkka ya ci xeex Muhammad. Kon digg woon nañu, defuñu ko. Loolu moo tax Yàlla ne awa kullama aadu aadan nabasahu fariqun min um. Ndax fa la yem? Déedéet. Yahud yi ba léegi dañoo xam lu ñuy wax asuyoniyatul alamiya, te suyoniyatul alamiya moo di sionisme international. Fépp lañ ne ba ci Ndakaaru. Fu ngeen yaakaar ne yahud ya amuñu fa base rek, samp nañ fa seen base. Waaye nag fi ñu ëppee doole mooy Union soviétique, Angleterre, France, Amérique. Chine xam naa ne bu ñu fa nekkee it feeñuñu fa. Waaye organisation Nations Unies bi ngay gis, nga xam ne dañ fay def lu ñuy wax alxaraaraat wal mawaasiix wal muaadaat ad dawliya, yooyu yëpp ngay gis ca Nations Unies, yahudi yi ñoo ko teg ci seen ron tànk, dëgg ci seen tànk. Bépp dige, wépp yoon woo xam ne tëral nañu ko ca Conseil de sécurité bu Nations Unies wala Nations Unies ànd ca te arrangement wu yahudi nekku ca, dañuy dóoru veto dajji ko. Yii saa ñu tëral lu leen arrangé wul, lobby juif bi ci Amérique imposé nguur ga, ñu teg veto dajji ko. Yii saa ñu tëral lu leen arrangé wul, lobby juif bi ci France imposé gouvernement français, dóor obi, maanaam dóor ca veto dajji ko. Léeg-léeg ñu teg lu leen neexul, lobby juif bi nekk Union soviétique imposé gouvernement soviète, ñu daldi dóor ca veto dajji ko. Léeg-léeg ñu tëral lu leen arrangé wul, lobby juif bi nekk Angleterre imposé gouvernement Angleterre, dóor ca veto dajji ko. Loolu moo tax Yàlla ne kullama aadu aadan nabasa u fariqun min um. Maanaam bu Nations Unies tëralee, Amérique dajji ko ci veto, xamee ne benn xaaju yahud dafa nekk moo ko def. Bu Nations Unies tëralee, Angleterre dajji ko ci veto, xamal ne benn xaaju yahud moo fa nekk. Bu Nations Unies tëralee, France dajji ko ci veto, xamal ne benn xaaju yahud moo nekk France. Bu Nations Unies tëralee, Union soviétique dajji ko, xamal ne benn kuréelu yahud ñoo nekk Union soviétique. Awa kullama aadu aadan nabasa u fariqun minhum. Fu àddina tërale aw tëralin ba bëgg caa jaar rek, benn kuréel ci kuréelu yahud yi ñooy daal di yëngatu ci mennam réew, dajji ko sànni ca xaj. Waaye ñoom lépp lu ñuy tëral mu jëm ci ñoom, xel xalaatu koo dajji. Ni lislaam defee juróomi ponk, noonu la ko yéefar yi imité, mais imité wuñ ko ci jaamu Yàlla. Islaam daa am juróomi ponk, muy gëm Yàlla ak yonent bi, war weeru koor, natt asaka, taxawal julli, dem Makka ci soo ko mënee. Tegale wu ma ko nag na ko yonent ba tegale, waaye wax naa yëpp. Loolu juróomi ponk la yoo xam ne ñu ngi ci ponk lislaam yi. Boo demee Nations Unies, juróomi ponk ñoo fa ne.
Amérique ponk la, Angleterre ponk la, France ponk la, Union soviétique ponk la, Chine ponk la. Juróomi réew yi ñoo juróomi ponk Nations Unies. Ñoom lépp lu ñu ànd day am, kenn mënu ci dara. Ñoom kenn ku ci dogu bëgg a def dara day am, kenn mënu ci dara. Waaye ñoom day lépp lu àddina tëral kenn lànk ànduma ci, loola du am. Awa kullama aadu aadan nabasa u fariqun minhum. Kon veto ngoog ba léegi yahudi ñoo ko yore. Veto nag tuddul veto, wéetoo la tudd. Wéetoo mooy ñoom juróomi réew yooyu ñoo wéetoo àddina bi. Lu ñu wéet wax ko day am, lu waa àddina wéet wax ko te àndunu ci du am. Te ñoom sax buñ àndandoo woon ci lenn ak waa àddina, kenn soqee ku ne d'accorduma ci ndax sama intérêt nekku ci, loola du am. Kon loolu tuddul wéetoo, waaye wéetoo la tudd. Ba léegi ñu wéy ci la ma ci wala ma jaahum rasulun min indillahi musaddiqan lima maahum nabasa fariqun min allasina utul kitaba kitaballahi wara zuhurihim ka annahum la ya'lamuna. Aaya boobu day leeral ci lu leer wax ne li ëpp ci li nga xam ne yonent Yàlla Muhammad indi na ko, jógee ko ci boroomam, te mu dëggal li nga xam ne moom la fa fekk, yahudi dañ koy jël sànni ko ci seen gannaaw yi ginnaaw ya. Ñu ñu jox téere dañ koy weddi, mel ni ñoom xamuñu ko, te ñoo ko tey xam nañu ko ndax jàngoon nañu ko ba daa ko wax, te booba alxuraan dikkagul. Loolu mooy la ma wala ma jaa u ba mu leen dikkalee rasulul ndaw min indillahi gu jógee ci Yàlla, musaddiqun lima maahum, te muy dëggal la ànd ak ñoom di Tawreet, nabasa witt na sànni na minal fariqun ab kuréel minal lasina utul kitaaba ci ñi ñu jox téere, kitaaba laay téere Yàlla boobu mu wàccee, wara asuurihim ci seen gannaawali gannaaw ya, kaanoom laa ya'lamuuna, mel ni ñoom xamuñu. Loolu lan moo tax alxuraan wax ko? Kaa ngi yahud yi dañu daan bégloo nit ñi, di leen waxal ne ndaw li nga xam ne mooy rasulul maw'ud, ndaw li ñu Yàlla dig ak dikkam jege si na. Daan leen wax ay melo ak i màndarga yoo xam ne buñ ko gisee dikk ak yonent bi jege si na. Bañ ko dee wax nag mushrikiina yi ba yonent bi dikk te nekkul yahud comme ñoom, te ñu yaakaaroon ne day doon yahud boo xam ne dañ ci continuer di nguuru, dañoo wane gannaaw soppi la ci seen téere ya ba mel ni ñoom xamuñu woon, jànguñu woon la ca Tawreet, daal di koy soppi def fa leneen ne kii du moom. Loolu nag day dal képp koo xam ne sa njariñal bopp moom nga yëg, sa njariñal bopp moom ngay sàmm. Dem na ba ci wooteeb mag ñi, li ëpp ci woote bi am na luñ ci soppi, li ëpp ci woote bi am na luñ ci yokk, loo xam ne kenn mënut ko cee dindi. Lu tax mu ne su ko cee dindi? Ñi ko ci yokk seen intérêt daf cee nekk.
Noonu la yow di njëkk cee meloon. Seen diine lépp luñ ca gis ne seen intérêt nga ca, dañ ko doon lawal di ko yaatal. Waaye seen diine lépp luñ gis ne seen intérêt nekku ca, dañ koy sàggane. Loolu mooy leeral ak asbaabu nusuuli ayaat yi nga xam ne moom la ñu jàng. Léegi nag ñu ñëw ci wala xad ansalna, wàcce nañu. Xam nga wàcce googu nga xam ne moom la Yàlla di wax ne wàcce nañu, kenn du ko dégge ne Yàlla daa yenoo Alxuraan ca kaw asamaan, mu mel ni sayu saw say wala ab sabaar ba ñëw ne cëpp ci suuf ne ko cirib ne Alxuraan na ngi nii, kenn déggewu ko noonu. Waaye wàcce googu ni ñu koy dégge mooy kowek suñu borom ga fa la Alxuraan jóge, Jibril indil ñu ko fii jox ñu ko. Waaye tekkiwul ne Yàlla ci boppam moo gàddu Alxuraan wàcc ñëw Màkka ne Muhammad Alxuraan a ngi. Bari na nag ay wàcc yu ñuy dégg ñu di ko askanale suñu boroom ni wàcc ak Alxuraan ji la mel, waaye du caagee nag sunu boroom ci boppam wàcc ñëw. Bu ñu toogee ba mujj guddi gi jot, Yàlla day wàcc ba ci asamaan su mujj, mu naan kuy tuub ma jéggal ko, ku ñaan ma may ko. Loolu li muy tekki rek mooy yërmande Yàlla mooy wàcc. Waaye Yàlla wàcc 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 ba ci asamaan su mujj si nag, mu mel ni ku jóge ca premier ca kaw étage bu gudd ba ci rez-de-chaussée. Loolu ku ko déggee yaa ngi jëmmal, yaa ngi def tajsiim, yaa ngi koy def loo intiqaal. Waaye yooyu duñ ci dugg ndax dafa sori kaw. Boo déggee Yàlla ne noo wàcce Alxuraan, du tekki ne toxuk barab la. Toxuk barab mooy Alxuraan nekkoon fi barab, Yàlla dem jël ko wàcc ñëw indil ñu ko. Duñ ko déggee noonu. Kenn du ko déggee ne Yàlla daa nekk ci asamaan, Alxuraan nekk fa, mu wàcc Alxuraan di tegal ñu ko, déedéet. Ndax Alxuraan ci xolob Muhammad la ko Yàlla doon wàcce, Muhammad di ko wax ci aw làmmiñam. Waaye kowek Alxuraan ak kowek suñu boroom la wàcc gi tekki. Faasix it waxoon naa leen ko. Fasaxa ci baatu arab, boo xamee ne tàndarma ñor na barot ci suuf ba saal ba génn tàqalikook ñam wa, noonu saal bi buqeekoo di génn ci ñamu tàndarma, di buqeeku di génn, loolu mooy fasaxa. Fasaxa mooy buqeeku na génn wala luqeeku na génn. Baat bu ma leen rombal dama leen koy waxal ci olof directement li nga xam ne moom la ca naar ya daan jublu ba Alxuraan wàccagul. Waaye ba Alxuraan wàccee nag, fasaxa liñ ci jublu mooy ànd ci mbooloom yonent ba yàgg nga génn topp nekk ci leneen. Waaye baatu fasaxa moom ci arab, tàndarma bu ñor rot, saal ba génn tàggalikook ñam ba, moo tax ñuy wax ne fasaxa tinnawaatu, saal ba buqeeku ne ca ñam wa, loolu la fasaxa di tekki. Boo déggee itam Yàlla di wax ne bu Yàlla wax di wax aksara, aksara, baat boobu Yàlla daf koy wax. Aksara li tax Yàlla di ko wax, daa bëggula maasale. Ñàkk a maasale googu muy ñàkk a maasale nag, ndax yahudi am na ci ñoom ñu gëm Yàlla, moo tax mu aksara um, aksara um, baat boobu mu di ko wax. Foofu lañuy yem tey, Bu subaa ñu dem nag ci yonent Yàlla Suleymaan, ci fa mu waxe ne wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakina shayatinu kafaru yuallimuna nnaasa asira wa ma unsila alal malikayni bi babila aruta wa maruta. Malikayni nag laa jàng, malikayni moom laa jàng. Am na nag ñu jàng malakayni. Histoire moo ko nettali, buñ ca eggee dina leer. Kon ñu ñëw ci takraar aaya ya. Wala xad arsalnaa, wàcce nañu, ilayka ci yow, ayatin ay aaya, bayinaatin yu bir, wa ma yakfuru te du weddi bi aa ca aaya ya ilal faasiquuna ndara way génn topp ya, ni saalab tàndarma di buqe ko ca biir ñam ba. Awa kullama aado aadan, ndax saa yoo xamee ne dige nañu ab dige, nabasa oo dina ko firi dindi ko sànni, farixun ab kuréel minhum ci ñoom, bal li fi nekk aksarum la ëpp ca ñoom, laa yu'minuuna duñu gëm. Lu tax Yàlla di jël aksara nag? Dafa am ci yahudi ñu gëm ko Abdullah ibnu Salaam, kon bu leen maasalee def cay bokk. Bala maa jaaw bam leen dikkalee rasulu ndaw min indillaahi tukki fa Yàlla, musaddiqan di dëggal, musaddiqun di dëggal lima maahum la ànd ak ñoom di Tawreet, nabasa sànni na farixun ab kuréel mina lasina utul kitaaba bu bokk ci ñi nga xam ne jox nañ leen téere. Lan lañu sànni? Kitaaballaahi téere Yàlla ba. Fan lañ ko sànni? Wara azuhurihim ci seen gannaawali gannaaw ya, ka anna u mel ni ñoom laa ya'lamuuna xamuñu ne téere bii ci Yàlla la jóge, te daan ko wax ne dina ñëw, te booba téere bi ñëwagut, ki ñu wàcce ci moom téere bi dikkagut. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.